Jullik korite tabaski ak jullik bu jant bi muuroo ak jullik mbaaw bu ñu bëggee ndox, yooyu yëpp julli sunna lañu. Jullik nag bu weer wi muuroo dañ caa wuute, am na ñu ne sunna la, am na ñu ne àggul ci sunna. Yooyu yëpp loo bari bari ay bor moom ñu bëgg nga leen di def, ndax dañ leen a fonk lool lool. Ñaar rakkay fajar itam loo bari bari bori julli ñu bëgg rek nga leen di def te bañ leen a bàyyi. Mooy ñaar rakk yi ngay julli gannaaw fajar fenkee bala ngaa julli suba. Waaye boo xasee amee borob julli moom doo sañ a julleeti yoor yoor mbaa naafilay weeru koor mbaa dawalal tisbaar mbaa naafila gannaaw tisbaar mbaa dawalal takkusaan mbaa naafila gannaaw timis mbaa naafila gannaaw gi yépp da nga koy bàyyi te taxaw temm ci fay bor yi nga amee. Wa jawwasu daganal nañu ijtimaaxa qaadina dajeg way fay idastawat ndem yemoona salaatuhum seen julli bi ta'yinin ci ràññeele faqis na nga xiyaas. Ñaar wala ñett ñoo xam ne julli leen raw ñoo ko yemle képp képp, ñooñu mën nañoo tase am ci kenn ku jiite ñu bokk fay bor yooyee. Mel na rek bu fekkoon ne ñoom ñaar mbaa ñoom ñett ñoo bokk rawle tisbaar yi tey jii mbaa ñu bokk rawle suba tey jii, kon mën nañoo ànd kenn ci ñoom jiite ñu daldi fay, moo xam suba la moo xam tisbaar la. Wa man yakun ku nekk naasiyan di aji fàtte xadadama limub la nga xam ne xad wajaba war na minal qadaa yi ci ak fay, yaa ariban yow aji xellu, fa innahu naka moom yaqdi dana fay, yusalli dana julli xadadan ab lim lam yóbbu xi boobu desalut shakkan benn sikki sàkka yaa tariyi boobu dana ko gaar abadan faaw. Koo xam ne wóor na ko ne am na ay julli yu ko raw, waaye nag xamut lim ba num toll, kon day fay di fay di fay ba mu wóor ko ne lam leboon tolluwut noona. Su fekkee xamut gu muy tàmbalee say boomu tàmbalee ci tisbaar. Su fekkoon ne nag julli juróom da ci am genn goo xam ne julliwu ko te xamut gum ca doon, kon day julli mbooleem julli juróom yépp. Su boobaa dana ko wóor ne gum ci doon rek julli na ko. Sunna sunna léef na sajidtaani ñaari sujjóot li sax wi ngir juum wala nga ne ngir jamuuj, waaye jamuuj ak juum benn lañ. Baana bopp feeñ na mina siyaadati ci dolli awi nuqsaani wala wàññi. Fa zaydu ndolleen sajdataahu ñaari sujjóotam min ba'di salaami nekk na ci gannaaw sëlmal ba, ba'dahuma nekk na ci seen gannaaw ñoom ñaar tashahhudun taaya tumma salaamun topp beneen sëlmal. Usjud na nga sujjóot di naq si ngir wàññi min qabli salaamin ci njëkk sëlmal baada tashahhudin ci gannaaw taaya wa sitta nga dolli aaxara beneen taaya. Wa in naqasta ndeem wàññi nga suma sitta topp nga dolli fas judan na nga sujjóot qabla salaami ko ci njëkk sëb sëlmal xalaamaa ci kaw la nga xam ne oo tamit sukkandikoof na ko. Boo juumee ba yokk ca julli ga wala nga juum ba wàññi ca julli ga, am na noo xam ne bu na yokk ba demee wala bu na wàññi ba demee dañuy sunnaal ci yow nga sujjóot ñaari sujjóot defare ko njuumte loolee. Su fekkee ne danga juum ba yokk ca julli ga ak boo juumee bu wàññi ca, lu ci nekk sax dëgg la ñaari sujjóot nga koy defal, waaye bokkuñu foo leen di defee. Am na it juum ba yokk ci wet wàññi ci wet, waaye moom nag moo wàññi nu kese ñoo bokk àtte. Soo juumee ba yokk ca julli ga man nga koo misaale nga juum sujjóot ñetti yoon wala nga rukkoo ñaari yoon, loolu lépp ndolleen la.
Wala nga juum ba julli ko mat nga yokk ca rakka, dañ lay digal nga sujjóot baxda salaam. Bi ne baxda salaam foo ko dégg rek mooy gannaaw boo taayaa ba sëlmal ngay sujjóot ñaari sujjóot, dellu baamuwaat taaya ja, dellu itam sëlmalaat. Loolu mooy boo dollee. Boo juumee nag ba wàññi, mel ne nga fàtte taaye digg ba nga amee ñaar ràkk, dangaa jël taaye jëf sës daal di jàll, wala nga juum ba bàyyi aw saar, nga xam ne ràkk bu jëkk mbaa ràkk ñaareel am na boo ca fàtte aw saar. Loolu mooy misaalum wàññi. Kon da ngay sujjóot xabla salaam. Boo déggee xabla salaam nag mooy da ngay julli ba àgg ci taaya, dem ba sa taaya jeex, nga xam ne wax asalaamaaleykum rek moo waroon a des, nga bañ a wax nag asalaamaaleykum ja, daldi sujjóot ñaari sujjóot, delluwaat baamu taaya ja, doora sëlmal nag. Loolu moo tudd xabla salaam. Ba tey nag boo yokkee ci wet wàññi ci wet, xabla salaam boobu ngay def, mel ne nga fàtte taaye digg defoo ko, kon loolu wàññeen la. Nga yokk nag ab rukkoo mbaa ab sujjóot mbaa ab ràkka boole ca, loola kon ndolleen la, xam ne kon dolli nga ci wet wàññi nga ci wet, loolu itam xabla salaam nga koy defal. Waman nasi ku fàtte alqabliya sujjóotub xabla xataa sallama ba mu sëlmal, sajada kon mu sujjóot ko in kaana ndem nekk na xariban di aji jege, maanaam bu fekk yàggul rek la bëgg wax, faax la mën na nga xam. Wa in xadaa ndem jéggi na almasjida jàkka ja, aw kaana wala mu nekk baaxidan di aji yàgg, fa zaaka kon loolee butlaanu salaatin yàquk julli la, wa sujoodin ak sujood. Ci sartub in kaana ndem nekk na zaaka loolee xantalaasi sunanin di bàyyikoo ci yetti sunna, illaa ndem du woon yetti sunna fala tabtulu kon julli ga du yàqu xindal fatini fa aji xellu ja. Mu ne nag mën naa am ñu digal la sujjóot xabla mbaa baxda nga fàtte ko. Bu njëkk wax nag bu ñu digalee sujjóot bala ngaa sëlmal nga fàtte ko ba sëlmal. Mu ne fu ñu la digalee sujjóot xabla salaam nga fàtte ko ba sëlmal te yàggut, danga koy def rek soppiku na gannaaw sëlmal, waaye du ca wàññi dara. Su fekkee ne nag dafa yàgg nga door koo fàttaliku, wala yàggut sax waaye jóge nga fa nga doon jullee, kon dañuy seet ba xam la nga wàññi woon ba tax ñu digaloon la xabla salaam matoon na ñetti sunna wala matu ko woon. Bu fekkee la nga wàññi woon matutoon ñetti sunna, mel na rek nga fàtte woon a biral, dañ ne woon biral moo gën a xumb yalu, fu ñu la ko digale nga def fa yalu dangaa mel ne ku wàññi. Bu xasee yàgg du jarati ngay def xabla salaam ba te julli ga baax na, dara sikku ca. Waaye su fekkee la nga wàññi woon dafa matan ñetti sunna, ñu digal la xabla salaam nag nga fàtte ko ba sëlmal ba mu yàgg, mbaa nga jóg fa nga doon jullee door koo fàttaliku, kon julli ga yàqu na, faaw da ngay julliwaat. Wa man nasi ku fàtte albaadiya sujootu baxda salaam fal yasjud na ko sujoot walaw min baxdi awaamin ak doonte ci gannaaw ay at la, kama rawaw naka ñu nettalee an xum jële ci ñoom. Suñ la digaloon nag baxda salaam nga sëlmal fàtte ko, lu mu yàgg-yàgg sa dund rek, moo xam doonte gannaaw ay at la, moom daal ci gàttal diirub sa dund rek, soo fàttalikoo ne digaloon nañ la baxda salaam te defoo ko woon, da ngay daal di fexee jàpp, fekkee amoom jàpp, bu fekkee tiim mooy sa farata nga daal di tiim, daal di def baxda salaam boobee. Baxda salaam moom du raw benn yoon, ndax dañ koy toroxale seytaane rek, ndax foo ko fekk ndolleen rek moo koy waral. Aslu sujoodi cosaanul sujood tarku sunna tey ni mooy bàyyi ñaari sunna fa saxidan topp lu ko ëpp.
Lal xaq su du caageenu safaan ba duuna may ni ci ludul fen. Amal faraidu ndaal farata ya fa lay sa tujbaru defu leen jàng, maanaam defu leen mën a defar. Illaa bi itiyaanin ndara ci ak dikke bihaa ci ñoom id tuzkaru ba def na leen fàttaliku. Amal lësi ndaal ka nga xam ne xadd naqasa wàññi na fadilatan ngëneel fala sujooda dépp sujood di ca war mutlaqan ak lu mën di doon. Ay na nga wattu alxasasa njàngat la. Wa sunnatun sunna it waaxidatun bu di benn laysa sujoodun déet sujood laxaa di ko ñeel siwaa sirrin ndare yalu wa jahrin ak biral yaa muridan yow ab taalube. Mu ne nag la ngay wàññi bañ digal la sujood mooy lu mat ñaari sunna mbaam ëpp ko, ndax benn daañu leeral léegi ne la faaw rek nga bàyyi lu mat ñaari sunna mbaa ko ëpp. Farata itam kenn sujootal ndax sujoot da koo mënta defar. Su fàtte woon ab rukkoo mbaa ab sujoot mbaa ràkkab lëm lu mel noonu indi rek def ga rek moo koy tax baax, waaye sujjóot mënu koo defar. Ngëneel itam bàyyi rek lañu sopp ci julli ga, du aajowoo sujjóot. Bu ko sujjóotalee sax julli ga day yàqu. Mel ne buñ nee xunóot dañ koo sopp rek ci julli suba, bu fàtte woon a xunóot bu ko sujjóotalee xabla salaam rek julli ga yàqu. Kon lay tax ñu digle sujjóot mooy bàyyi ñaari sunna mbaalu ko ëpp, ndax benn sunna dong dong doonte dafa nekk sunna bu dëgër bu ñu feddali itam ndegam benn la rek du aajowoo sujjóotal. Niki allahu akbar ju bokk te kabaru armal bokk na ci sunna yi ñu feddali, waaye nag bàyyi benn allahu akbar dong bu ko taxee sujjóot rek xabla salaam julli ga daal di yàqu. Lu may nag yelu ak biral, yelu sunna la bu feddaliku bu beru, biral ba tey noonu la. Ñoo ñaar kenn ku ci ne boo ko bàyyi rek ñu digal la sujjóot. Kon boo nee benn sunna képp dees ko sujjóotal, da nga cay teg lu may yelu mbaa biral. Yelu biral moom loo ci bàyyi rek am na sujjóot buñ la cay digal, moom lay wax ci yi ci topp. Wala tas judan na nga sujjóot qabla salaam ci njëkk sëlmal in takun ndéem da ngaa nekkoon xadd asrarta di yelu fil jahri ci biral yaa man yow mi nga xam ne xadd fàttina xellu na. Wa in jaharta ndéem biral nga bi maxalli sirri ci bérébu yelu fal tas jut kon na nga sujjóot albaadi sujjóotu baxda salaam duuna nukkurin ci lu dul weddi. Fuñ la digale biral niki ñaar rakk njëkk ci timis wala ñaar njëkk ci gee wala ajuma, ba ngay jàng nag nga fàtte ko yelu, day mel ne kon da ngaa wàññi, ndax biral ma nga bàyyi moo gënoon a xumb yelu ma nga fa def, dañ koy jàppe ak wàññi, digal la nga sujjóot xabla salaam. Fuñ la digaloon nag yelu mel na ngay julli tisbaar mbaa takkusaan nga fàtte ko nag biral, day mel ne kon da ngaa yokk, ndax biral ma nga fa def moo gën a xumb yelu ma nga bàyyi. Kon da ngay sujjóot sujjóotu baxda salaam. Sunna yi na nga ci am sunna yu feddliku, am ci sunna yu feddliku wut. Mën ngaa teqali nag sunna yi feddliku ak sunna yi feddliku wut. Sunna yi feddliku ñoo di qiraatu ma zaada ala ummil qur'an wa sirru wal jahru fil faridati kullun fi mahalli wa takbiru siwa takbiratul ihram wa qawli samiha allahu liman hamidah wa tashahudu al awwal wal julusu la. Jullit farata gune rakkaam bu njëkk ak rakkaam bu ñaareel gannaaw faatiha ja saar wañ cay teg mbaa Mu manqué aw saar ba tey baax na, sunna su dëgër la. Yelu ak biral fi la ko digale ci mboolem julli farata yi, kum ci mën doon ci ñoom ñaar sunna bu dëgër la. Boo weesoo allahu akbar bu armal, allahu akbar ya ngay waxaat ci biir julli gi benn bu ca ne soo ko beree sunna bu dëgër la. Boo siggee ci rukkoo wax ga samihallahu liman hamidah sunna bu dëgër la. Taaya ju ne moo xam taaya ju jëkk jaa moo xam ju mujj jaa ak ko jotaayam sunna yu dëgër lañu. Boo weesoo sunna yi nag, sunna yi ci des ñooy ya dëgërut nga xam ne àgguñu ci fedd li. Wa in takallamta ndem wax nga li sahwin ngir juum, fas judan na nga sujoot ba'da salaamika ci gannaaw sub sëlmal, li say din ngir ndolleen xad badaa ba feeñ na. Man ngaa jàpp ne boo dee julli wax lu bokkul ca julli ga te tey ko, julli ga day yàqu, moo xam daa néew moo xam daa bari. Man naam sax wax ga nekk lu war sañoo ko woon a bàyyi, niki nga séen gumba ga muy bëgg a daanu ci kàmb, kon wax ba mu bañ a daanu ci kàmb ga te fekk ngay julli lu war la, waaye du tey julli ga moom yàqu. Bu fekkoon ne nag wax ji yaa ko tey waaye dafa aju ci defar julli ga, niki sa ilimaan dafa juum te mënistu ñàkk wax ak moom nga wax ak moom, loolu du yàq julli ga. Boo juumee nag ba wax ca julli ga, mel ni nga fàttali ci julli nga nekkoon daal di wax, dañuy seet su fekkee ni bariwut kon julli ga du yàqu, waaye dañ lay digal nga sujjóot ba'da salaam. La muy nekk nekk nag njuumte, su fekkee daa bari moom julli ga day yàqu. Loolu lépp nag ci kaw nga doon ilimaan di koy jiite wala nga doon kenn kuy julli. Nde maamoom moom maanaam bu amee ku lay jiite nga juum nag ba wax ci julli ga wax joo xam ne bariwut, kon ilimaan yenu na ko, du aajowoo maamoom mi di sujjóotal wax gu mu wax ci julli ga te njuumte rekk tax te wax ja bariwut, ndax ilimaan gàddu na ko. Wa kullu man képp koo xam ne sallama salmal na min rak'atayni ci ñaari rakka sahwan ngir juum, fa ba'diyun kon sujjóotu ba'da lasima warana alayhi ci moom. Wa man yasit ku dolli li sahwi ngir juum rak'atayni ñaari rakka aw rak'atan wala benn rakka, fal ba'di kon sujjóotu ba'da salaam moo koy war, duuna may ni ci lu dul fen. Lakinnama mislu salaatin, waaye nag lu toll ni ak julli indi yu set ndéem def na ko dolli fiihaa ci julli ga, fatabtulu kon julli ga dina yàqu la daa man fekk nga xam ne xadd naqad gëstu na xam-xam. Ku juum ba am ñaari rakk rek taaya daldi wax asalaamaaleykum te fekk na du julli suba du julli àjjuma, juum rek tax mu sëlmal waaye julli ga matut, kon day mottali ba noppi nag sujjóot baxda salaam ndax sëlmal ga mu sëlmal ca ba mu amee ñaari rakk ngir njuumte. Ku juum yokku ca julli ga benn rakk wala ñaari rakk du tax julli ga yàqu, dañ koy digal rek mu sujjóot baxda salaam. Benn rakk bi moom mën nga cee dogu ne yokk benn rakk dong ci njuumte rek di yàq julli ga benn yoon, waaye nag ñaar rakk yi moom mi ngi takku ci mu bañ a doon jullik suba mbaa jullik àjjuma, ndax bu ñu nee julli gu ne boo juumee ba yokk ca rakka yu toll ni ay rakkaam day yàqu, daa fekk jullik suba ak jullik àjjuma doon ñaar rakka dong, kon koo ci juum ba yokk ca yeneen ñaar tollanti nga ko mu soppi ko ñeent, su boobaa kon day yàqu. Kuy tukki nag moom di wàññi di julli ñaar ñaar rakka, julli ya nekkoon ñeent, moom yokk ci ñaar dong du ko taxa yàqu, yokk ci ñeent rek moo koy taxa yàqu. Julli doonoon ñeent nag moom miin nga leen Tisbaar, takkusaan, gee, koo ci juum ba yokk ci ñeent mu juróom-ñett, ba tey mu yàqu. Timis mu nekk ñett dañ caa wuute. Wax ja gën a wóor mooy li fay yokkoo ci ñeent du yàqu moom timis. Yokk ci ñett rek mu juróom benn du ko tax a yàqu. Yokk ci ñeent mu juróom ñaar moo koy tax a yàqu. Bu ñu nee nag julli gu ne boo juumee ba yokk ca limu ràkka yu toll ne ay rakkaam mu yàqu, jàppal ne ràkka ba nga xam ne mooy tollanti limub julli ga, boo demee ba rukkoo ca ba siggi rek julli ga dal na yàqu. Duñ bàyyi ba nga àgg ci sujjóotal ko ñaari sujjóot ya. Mel ne tisbaar boo juumoon yokk ay rakkaam ba àgg ci rakkab juróom ñetteel ba ba rukkoo ca ba siggi rek, dañuy jàpp ne jooy tisbaar yàqu na. Wati na nga dikkee ida shakakta ndéem sikki sàkk nga fil kamaale ci matu julli ga bi maa ci la nga xam ne tashukku da nga sikki sàkk fii ci moom bit tawaali ci ak toftaloo, li qawlil ashyaaxi ngir waxi sëriñ sa zawit tawfiqi ña di muk dëkkaleeg Yàlla, ñu Yàlla may tawfiq. Ashakku sikki sàkk fi nuqsaani ci wàññi kat taxqiiqi mi ngi mel ni ak dëggal wala ak wóoral. Was jot sujootal ida shakakta ndéem sikki sàkk nga fii ka sajdatin ci lu mel ni ab sujoot mi baax di ma ateeta ci gannaaw ba nga dikkee bi xaa ca moom, sujootal nag baax daxoo ci gannaaw sëlmalam ba. Ne booy sikki sàkk julli gi mat naa matut, da ngay jàpp ne rek matut, daal di koy mottali. Ndax boroom xam-xam yi nee nañu booy sikki sàkk wàññi nga am wàññiwoo, day mel ne dalaa wóor ne wàññi nga. Mel ne boo doon sikki sàkk benn rakk nga julli wala ñaar, benn bee wóor ngay jàpp ne benn nga julli daal jàll ci ñaar. Boo doon sikki sàkk ñaaram ñett, ñaar yi moom wóor na la, kon da ngay jàpp ñaar ya jàll ci ñett ya wéy. Ba tey boo doon sikki sàkk sujjóot nga am sujjóotoo wala rukkoo nga ak rukkoowoo, bu dee sujjóot baa da ngay jàpp ne sujjóotoo daal di sujjóot, bu dee rukkoo baa da ngay jàpp ne rukkoo daal di rukkoo. Lu mu ci mën doon nag, gannaaw boo sëlmalee nga sujjóot ba'da salaam te waxale ko saytaane, ndax ba ngay jàpp ne wàññi nga mën naa am fekk na booba matoon na, te kon la nga def ci gannaaw ba ndolleen lay doon. Kon saa yoo sikki sàkkaa ñu ne la li ngay sikki sàkka andi ko def ko, gannaaw ba boo sëlmalee dañ lay digal nga sujjóot ba'da salaam ndax te waxale ko saytaane. Wasalli man na nga sëlmal in shakakta ndéem sikki sàkk nga fi salaami ci sëlmal wala mu yàttul te yàggut bila sujjóotin ci lu sujjóot. Yaa xulaaman yow as ngóor, amma isa lam yaqrub ndaal ndéem jegewut az zamaanu jamono ja, aw xarajta wala nga génn masjidan ci jàkk, fal buttalaanu kon loola mooy yàqu julli ga. Mu ne nag booy sikki sàkk ndax wax nga asalaamaaleykum wala waxoo ko, waaye yàggut te yaa nga fa nga toogoon rek jógoo, mooy itam xibla, da ngay daal di wax rek asalaamaaleykum mu daal di baax, du aajowoo sujjóot du aajowoo dara. Ndegam daal mi ngi sikk sàkk wax na asalaamaaleykum wala waxu ko, waaye jógut moyut xibla yàggul boole ja, day wax rek asalaamaaleykum mu daal di baax, kenn du ko digal sujjóot mbaa dara. Mu des nag bu fekkoon ne yàggut waaye jóg na taxaw, kon moom day waxaat allahu akbar daldi baamu taaye ja sëlmal ba noppi itam sujjóot bax de salaam boole ca. Su fekkee ne itam jotoon naa mooy xibla, yàggul sax waaye jotoon naa mooy xibla moom, kon day jublu xibla, du jar nag muy baamu taaye ja, day jublu xibla daal di wax asalaamaaleykum Waaye moom it dana sujjóot baxda salaam. Moo tax saraaba day wax ne fa yuxazu minhu thalaasu suwar, suuratun bi tariqil mantuq wa hiya allati dakaraha al musannif, wa suuratan bi tariqil mafhum. Al ula annahu ida qaama min maqaamihi wal fardu xadamu tuuli fa innahu yarji'u bi takbiratin wa yatashahhadu wa yusallim wa yasjudu ba'da salaam. Wa thaniyatu annahu ida inxarafa an alqibla fa innahu yastaqbilu wa yusallimu wala yatashahhadu wala ihraama alayhi walakinahu yasjudu ba'da salaam. Wa amur digalal zawi waswasatin woroomuk jax-jaxee xel bi tarki ca bàyyi ga, wala ye ji oona te duñu dikkee bi kulli shakkin ci bépp sikki sàkka, laakin waaye alayhim war na leen mutalaxan ak lu mën di doon an yasjudoo ñu sujjoot ba'da salaamihim ci gannaaw seenub sëlmal. Li na bi ngir ak sopp yokk sa woog def na ko jublu. Jax-jax yi mooy ku bari lu muy sikki sàkka ci juum naam juumut, def na nangamam defu ko, nga xam ne dégg bëccëg dañ koy jàppe benn bis. Su fekkee ne bis bu ne mu dal ko faaw rek muy jax-jaxi ci juum naam juumut, di sikki sàkka ci def na nangamam defu ko. Li ci ëpp seytaane moo koy def. Bu gisee nit muy ku bëgg lu baax ni ki fonk julli, day fexe nu mu ko ko yàqale. Kon nag ku yëg ne bis bu ne dana am julli gum julli loolu dal ko ca, nga xam ne seytaane la. Bu dee sikki sàkka julli gi mat naa matut te bis bu ne mu dal ko, su ko dalee na jàpp ne mat na. Su dee sikki sàkka rukkoo naam rukkoowut mbaa sujjóot naam sujjóotut, waaye bis bu ne mu dal ko benn yoon lu néew néew, na jàpp ne rek bu dee sujjóot baa def na ko, bu dee rukkoo baa def na ko, dara manquéwul ci julli ga. Bu ko defee rek bu taayaa bu sëlmal mu sujjóot ba'da salaam toroxale ko seytaane. Loolu nag bari na ñu koy jàmbat di wax naa su may julli damay sikki sàkka ci nangam ak nangam, di jàmbat sax nu mu koy sonale. Waaye ñu xam ne loolu seytaane moo koy def, te la gën a gaaw ci faj ko muy dummóoyu bañ a faale rek wan ko gannaaw. Soo ko jëlalee bañ koo faale rek mu daal deñ, waaye nag boo ko toppee mën naa andi sax ak tëlbati daal di yàq jaamu Yàlla ga. Kon takk-takk bi rek mooy jax-jaxi googu koo xam ne bis mu ne ci guddi bëccëg bi dana ko ci dal lu néew néew benn yoon te day tegaloo di wéy, na koy jëlale bañ koo faale. Bu dee sikki sàkka mat na matut, na jàpp ne mat na, dara sikku ca. Bu dee sikki sàkka def na nanga moom defu ko, na jàpp ne def na ko. Te nag bu taayaa ba sëlmal ñu sopp sujjóot ba'da salaam toroxale ko seytaane. Bu defee noonu rek jëlale ko lee mu daal di deñ, waaye bu ko toppee rek noonu di wéy moom mën naa mu andil ko ak tëlbati yàqal ko lislaamam. Koo xam ne nag muy juum moom dana ko xam, kon nañ ko wax ne ko bu fekkee ne sujjóot dong day moo daa am ca njuumte boobee te bis bu ne mu dal la, kon dañ lay jéggal sujjóot ba du aajowoo def. Waaye nag bu fekkee sujjóot ko rek donte bis bu ne itam mu dal la, seetal la war ca njuumte ba nga def ko ca. Ci misaal koo xam ne faaw rek bis bu ne dana ca am julli goo xam ne bu koy julli day fàtte ci ràkk bii farata ba jàll ca ràkk ba ca sës ba rukkoo ca ba siggi door koo fàttaliku. Kooku da nga jàng ci kanam dañ koy digal. Da nga xam ne ko rek moom dañ koy wax ne ko ràkk ba nga bàyyi taja te ba sës ca moom rukkoo nga ca ba siggi, bu limaaleeti ràkk ba nga fàtte farata ja, jàppal ne booba bokkatul ci sa julli, bi sës ci moom taxaw na taxawaayam. Loolu moom fu mu ko dale rek Foo ko fekk julli ga dana am ndollenal kese, wala mu boole dolli ci wet wàññi ci wet, nga xam ne bu fekkoon du woon saa yu nekk mu dal ko, daañu ko digal mu sujjóot ba'da salaam wala qabla salaam. Waaye ndegam noonu la koy dikkal bis bu nekk nag, na koy defare nam ko war a defare, te du jar muy def sujjóot boobee. Wa ma xalaa man du war koo xam ne jahara biral na bi xunooti yi ci xunootam shay'un dara, walakin waaye am du foo tayam nga kurhun ak sib la zahara goog feeñ na. Ka saa idin niki aji yokk fii rakxatay ni ci ñaari rakka suuratan aw saar, ani danaa jublu al axiratayni ñaar rakka ya mujj fil ma suurati ca lañu nettali. Wa hakaza niki nii xabdun ab jaam salla boobu jë Hakaza niki nii xabdun ab jaam salla boobu jëli na xalaa xayril bashari ci ngën ji mbindeef li samhi zikrihi ngir dégg ak tuddam mi man tukki Muhammadun, kooku nag mooy Muhammad. Ba tey bu la neexee jàng Muhammadin. Salla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla alayhi ci moom musalliman mi aji dolli ko wóolu wa kulli man ak képp koo xam ne waalaahu méngoonte naag moom. Xadd kaana moo xam nekk na daaka loolee am dan di ak tey aw sahwan wala muy njuumte xaraaloo gaar na aw xadd jaraa wala mu daw maanaam wala mu xew rek fii xiyaamin ci taxawaay aw jëloosin wala ab jataay. Dafa tudd fii yoo xam ne nii sujjóot du ci am. Ba mu njëkk wax mooy xunóot nga biral ko bañ koo yalu. Dañoo soppoon xunóot nga yalu ko, kon nag soo ko biralee te fekk na teyoo ko, defoo lu ñu sib ndax teyoo ko, te it sujjóot du ca war. Soo ko tayee nag biral ko, def nga lu ñu sib, nde sujjóot moom duñ ko ca digle benn yoon. Ba tey julli farata gune ñaar rakkaam njëkk ca lañ diglee boo weesoo faatiha ja nga teg caw saar mbaa lu wecc aw saar. Waaye bu dee timis rakk ba ci mujj wala julli nekk ñeent rakka, ñaar rakka yi ci mujj faatiha kese lañ cay jàng. Yooyu nag boo juumoon ba jàngale caw saar du tax julli ga yàqu mbaa dara, te it du aajo nga di ca sujjóot baxda salaam di jàpp ne yokk nga aw saar ca rakka yooyee. Waaye nag siit nañu nga tay ko ba noppi di yokk aw saar ci rakkab ñetteelu timis mbaa ñaar rakka ya mujj ci tisbaar mbaa takkusaan mbaa gee. Di julli nag dégg ñu tudd tur yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tax nga julli ci moom, moom dara nekku ca. Bu jekk woon jekki sax julli ci yonante bi rek noonu te sax déggul kenn ku ko tudd it du tax mu def luñ sib, du tax itam ñu digal ko sujjóot. Moo xam nag daa fekk mu taxaw wala daa fekk mu toog di julli daal, moom julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam muy lu mu tey ak lu mu teyut ak fu mu ko mën di fekk ca julli ga du tax ñu jàpp ne def na lu ñu sib, du tax itam ñu ko cay digal benn sujjóot. Wa man qad qaraa koo xam ne jàng na li suuratayni ñeel yaari saar aw aksara mbaalu ko ëpp aw xaraja wala mu génn min haa ci aw saar waa atamada te mu jublu lil xayri ñeel weneen saar aw rakkaxa wala mu ko xabla tamaamin ci njëkk matuk saar fala sujjóoda déet sujjóot fil jamih di nekk ci mboolem loolu ajmaha mboole seen. Lañ gën a taamu ci yoonu Malik moom mooy ràkka bu jëkk ak ràkkab ñaareel gannaaw fatiha nga jàng ca wenn saar wu mat, bañ koo yokk bañ koo wàññi. Taamuñu nga tàmbaliwu saar jeexut nga bàyyi ko rukkoo. Taamuñu it nga jàng aw saar jàll ci weneen, wala nga boole yaari saar ci benn rakk bi mbaa yett. Bu dee ci takk-takk daal jullik farata moom rakka bu jëkk ak rakka bu ñaareel gannaaw fatiha dañoo sopp nga jàng aw saar ba mu mat teyam ca, bañ koo mànkil bañ a weesu itam saar wa. Benn rakk bi nga jàng ci yaari saar mbaa yett moom dañu koy sib, diglu wuñ ca sujjóot nag, waaye ku ko def def lu ñu sib. Tàmbaliwu saar jeexut nga bàyyi ko it daldi rukkoo, moom ku ko def daa bàyyi rek lu ñu sopp. Duñu wax ne def na lu ñu sib, dañuy wax bàyyi na lu ñu sopp, ndax lañu soppoon mooy nga jàng saaru mat, saaroo bañ a manqué. Booy naafila nag moom duñ bañ benn rakk bi nga boole ca ay saar yu bare bare bare. Booy naafila moom mën ngaa boole limub ay saar yu bari ci benn rakk rek. Te du wa ma xalal mushiiri déet li war aji junj fi salaati ci biirug julli biyadin ci loxo aw rësin wala bopp sujoodun sujood aatin bu di aji dikk. Kuy julli nag junj ak loxoom mbaa boppam, niki mu joxoñ ak loxoom wala mu dag-dagal boppam, niki di julli joxoñ ak loxoom wala baaraamam di wan keene ko loolaa nga ne, wala koo koy wax mu dag-dagal boppam ne ko waaw mbaa déet ca na mu dag-dagale bopp ba. Loolu lépp day mel ne fo ci julli gi bañ ngaa def itam moo gën lu ñu sib la, waaye du tax nag ñu digal ko ca benn sujjóot, du aajowoo muy sujjóot ca loola. Wa kullu man képp koo xam ne xat takarara baamu na faatixatul kitaabi faatixay téere ba li ajli sahwin ngir juum, i'tara bopp gaara na fa ba'dahu kon na sujjóot ca gannaaw sëlmalam ba. Wa in saa ndéem lii buri xameef na ko li am din muy ñeel ak tey. Boo waxee nag wa in saa ndéem lii de ci naxwu dañ koy aaye, dañ ko waxe noonu rek ngir yombal, waaye dañ koy aaye ci naxwu. Fa zahiru kon saahir sa al butlaanu mooy yàqu julli ga xindal axdari fa al axdari. Kuy julli jàng faatiha yaari yoon waaye njuumte rek a tax nde teyu ko, kon dañ koy digal mu sujjóot bax de salaam. Bu fekkee moo ko tey nag ca na Laxdari waxe day mel ne ak julleem daa yàqu, waaye nee nañ lay sukkandikoo mooy ponk boo xam ne wax la ni ki jàng faatiha baamu ko te tey ko du tax julli ga yàqu. Farata joo xam ne jëf la nag ni ki rukkoo ñaari yoon ci benn rakka wala sujjóot ñetti yoon ci benn rakka, bu ko teyee rek julli ga dal di yàqu. Kon say boo jàpp ne lay sukkandikoo mooy baamu faatiha te tey ko du tax julli ga yàqu. Wa zun xifaadin boroomuk sippiku bin xinaa in ci ak sëgg, ñu koy wax lunk. Lunk mook sëgg benn lañ, li rukkoo jëm ci rukkoo. Lay sa loxo déet di ko ñeel rujooxun dellu li dikri suuratin ngir fàttali ko aw saar. Aw jib waralal nag li man ñeel ka nga xam ne dakara fàttaliku na xabla rukkoo ci njëkk rukkoo siran yalu ihaadata jamihima baamu mboolem la nga xam ne xara a jàngoon na ko. In kaana dem nekk na jaaka loolee fi suurati ci saar wa wax daxaa moom rek aha daxaa mu baamu ko, wala sujooda te déet sujood ba daxaa muy nekk ci gannaawam. Wa in yekku ndeem dafa nekk almatruk la ñu bàyyi fil hamdi ci fatiha aha da mu baamu ko, wa sajadate mu sujood albaxdi sujootu baxda id ngir daalika loolee zaadu ndolleen la. Wa in yëfut ka ndeem dalaa raw nag bi rukkoo ci rukkoo yaaxu laa man yow as ngóor Fas jut kon na nga sujjóot xabla salaam ci njëkk sëlmal li tarki jahratin ngir bàyyi biral. Xadd kaana moo xam nekk na fii faatihatul kitaabi ci faatixe téere ba aw suuratin wala aw saar faqat dong bilar tiyaabin ci lu amul benn sikki sàkka. Dañoo waxoon ne yeloo biral lu ci nekk fañ la ko jégale nga def ko fa sunna la. May nag loo ci fàtte ba xa sëgg rukkoo, xamal ne kon rukkoo bi farata la, te yeloo biral mee nga fàttaliku moom sunna la. Da ngay jàll rek te jàpp ne bàyyi nga biral mbaa bàyyi nga yelu, te ku ci nekk waxoon nañ la soo ko bàyyee sujjóot ba nga koy sujjóotal, bu ko defee nga daal def sujjóot boobee. Boo fàttalikoo nag yelu mbaa biral te fekk na jotugu laa sëgg rukkoo, mel ne nga taxaw di julli tisbaar di wax ca kaw, laata ngay sëgg nga fàttaliku ne ah yow kat tisbaar nga nekk te dañ fee digle woon yelu te yaa ngi wax ca kaw. Wala nga julli timis ci ràkka bu njëkk mbaa bu ñaareel di wax ci suuf ba yàgg, laata ngay sëgg rek rukkoo nga fàttaliku ne ah yow kat yaa ngi doon wax ci suuf waaye fii dañ fee digle wax ca kaw. Kon fu ca nekk da ngay seet la fa dëkk nga baamuwaat la nga jàngoon defe ko nañ la ko digale woon. Bu dee yalu gaa nga baamu njàng ma te yalu, bu dee biral gaa nga baamu njàng ma te biral. Loolu nag xam nga soo ko defee day mel ne yokk nga, ndax la nga jàngoon dellu nga baamuwaat ko jàng ko. Foofu na am na teqale. Su fekkee ne faatiha jaak saar wa yaar yépp nga baamu ca loola, daañu la digal sujjóot baxda salaam. Ba tey bu fekkoon ne saar wa aw na yoon waaye faatiha ja moom ca nga juumoon ba tax nga baamu ko, ba tey daañu la digal nga sujjóot baxda salaam. Mu des nag bu fekkoon ne faatiha ja aw na yoon, saar wa rek moom nga baamu woon tax bëgg a def sunna sa. Lañ sukkandikoo foofu mooy ndegam saar wa dong ca nga juum waaye faatiha ja aw na yoon, kon baamu nga nga baamu saar wa du tax nga di ko sujjóotal baxda salaam. Bu ñu nee nag boo fàttee biral mbaa yalu ba xës sëgg rukkoo, da ngay jàpp ne bu dee biral la bu dee yalu raw na la nga sujjóotal ko nañ la ko digale woon. Foofu aajo woon naa teylu bu baax, ndax ni ko téere bi indee da caa topp rek na ko boroom al axdar yi indee, waaye am na fa foo xam ne moom lu mat a seetaat la. Loola mooy suñ ko digalee biral mu fàtte ko ba sëgru ko, bu fekkee ne fatiha ak saar wa yaar yépp ca la juume ba biralu leen, kon daañu ko digal sujjóot xabla salaam, ndax day ne woon fu ñu la digali biral nga bàyyi ko def fa yalu da nga wàññi. Kon su fekkee ne fatiha ak saar wa yaar yépp la yalu te digaloon ko biral, kon na sujjóot xabla salaam. Bu fekkee bu juumee ba fatiha ja biralu ko, saar wa rek la biral, kon daañu ko digal mu sujjóot ba tey xabla salaam, ndax bàyyi gam bàyyi biral fatiha. Mu des nag bu fekkoon ne fatiha ja moom aw na yoon biraloon na ko, saar wa rek la yalu woon ci njuumte, dañuy jàpp ne ñàkk biral saar wa dong moom du taxa sujjóot xabla salaam. Wax ja gën a wóor sax mooy bu ko taxee sujjóot xabla salaam julli ga yàqu. Ni wax yi fii ci téere bi nag mooy moo xam fatiha ja moo xam saar wa lu mu ci mën di doon, su fekkee ne fàtte na ko biral na ko sujjóotal xabla salaam, jàpp ne daa wàññi. Foofu nag moom ngay teqale wax ne bu dee fatiha ja moom su ko fàttee biral ba xasru ko na ko sujjóotal xabla salaam, waaye nag bu dee fatiha ja aw noo yoon saar wa rek la fàttee biral ba yalu ko, moom dëgg sax wàññi na waaye jërta sujjóotal xabla salaam. Bu ko sujjóotalee xabla salaam rek julli ga daldi yàqu. Boo dee xool téere al Axdar yi dane Wa in faata bi rukoohi sajada li tarkil jahri qabla salaam wa li tarki sirri ba'da salaam saa'un kaana min al fatihati aw suurati ba'daha. Waaye nag boo xoolee saraaba dalay wax ne la walakin laa yaxfa alayka anna sujuda allazi tarattaba an tarki sirri fi salaati assirriyati aw allazi tarattaba an tarki aljahri fi salaati aljahriyati ida kaana dalika fi xusuusi alfatiha aw hiya maha suura wa amma law taraka dalika fi suurati waxdaha fala sujuda alayhi bal law sajada alqabliya ay allazi qabla salaam li tarki aljahri fi suura fasadati salaatu wa wajaba alayhi i'aadatuha abadan. Waddaxku ree fi salaati ci biirug julli am dan ci ak tey yubtiluha dana yàq julli ga bittifaaxin ci ak dëppoo ka sahwi niki juum ga dunal ittifaax ci ludul ak dëppoo. Walaysa yadxaku du ree fi salaati ci biirug julli ci waasi xaflatin ndari boroomok càggante aw mutalaa'ibin wala aji foxantoo julli xawaa ko bew na wala réer na. Wal mu'minu aji gëm ja al muxlisu jay aji sellal duttuqaa kay boroom ragal Yàlla ida qaama ndem jóg na ila kulli salaatin jëm ci gépp julli in tabaza mu wàcc bi qalbihi ci xolam xan kulli amrin walis mépp mbir dunya wii mi ko jóg àdduna wa kulli ma siwal maliki ak lépp lu dul Yàlla mi aji moom kay buur al muxtawi kay aji làq nguur wa tarakate mu bàyyi adduniya àdduna wamaag la nga xam ne fiihaa nekk na ci àdduna walam yakun te du nekk daltifaatin di boroomu geestu li shay in ñeel dara min himamin ci ay yitte wa yuxdiru te muy teewal bil qalbi ca xol ba li jalaalillaahi ñeel màggug Yàlla rabbil xalq ke borom mbindeef yi bi xawlil xaq ci wax yi dëgg ja xataa yasira ba dana mujj qalbuhu xolam murtaidan di aji lox war taxa ba te tiit nafsun bakkan la ñeel ko xaw farrada ngir ragal alkande min haybatil illaahi ngir wekk buur bi muy Yàlla jàlla màgg na waxalaate kawe jalaaluhu màggam nga rabbu samawaati mooy borom asamaan ya alxolaa yi di way kawe. Wa kaanat nekk sha'nuhu mbiram ka xawli Omara di ma ne waxi Omar man Omar ma nga xam ne xadd ta assara tubayoo woon na bittuqaa ci ragal Yàlla wal xilmi ak xam-xam. Wakun nekkal ida daxalta ndéem dugg nga fi salaati ci julli ga kamis li saxsin di mel ne ki kem jëmm kaana joj nekk na fi wafaati ci faatu. Fa haasihi lii xiya moom salaatul muttaqiina mooy julli ko way ragal ñi Yàlla al mukramiina ña di ñuñ terale bil jinaani ci àjjana ya al muflixiina ña di way texe. Rasaqanaa yàlla na nu wërsëgale arrahmaanu aji yërëme ji zuhdan dëddu wa tuqaa ak ragal Yàlla wal am na ak wóolu te mooy mucc min kullil balaaya ci mboolem xeeti balaa yi wartiqaan ak yéeg jëm ca daraja ya. Mu ne nag ree yaar la, ree goo xam ne kookaa ko tey ak ree goo xam ne kooka teyu ko, mel ne daa fàtte woon ci julli la nekk. Ree gi nga xam ne kookaa ko tey moom ñépp maase na ci ne julli ga yàqu na. Ree ga nga xam ne kooka teyu ko nag dañ caa wuute, am ñu ne yàqu na, am ñu ne yàquwut. Ak lu mën di am moom nee na koo gis muy julli di ree day ko sàggan a sàggan koo xam ne day fooye julli gi rek, julli soxalu ko, amu ca yitte. Nde ku gëm Yàlla te sellal te ragal Yàlla bu taxawee di julli ak julli gu mën di doon day génne ci xolam àdduna ak li ci biiram, Yàlla kese nekk ca, Yàlla màgg mi nga xam ne day teewlu màggaayu Yàlla ba mujj xolam di lox, bakkanam tiit ndax weg gu weg Yàlla ak ragala alku bu ëllëgee bu taxawee fi kanam boroomam. Day mel ni daal ni Omar waxe woon, Omar mi boole woon xam-xam ak ragal Yàlla. Omar moomu nag dañoo defoon ne sax Omarul Xattaab la, waaye gis nañ saraa boo xam ne dañ faa saraa ni sëñ bi Omarul Fuutiyu la ca jublu.
Gis nañ ko ci ab saraa daal mel ne nee na moom la ci sëñ bi jublu. Omar moom daa waxoon ne boo taxawee di julli da ngay ànde akuk tekk akuk teey akuk dal. Daa war a mel rek jëmm joo xam ne ruu nekkatu ca, mel ne jëmm ju faatu nga xam ne daal na mu ne tekkee yëngutuwut, mel ne ku yëgul dara dara dara. Kuy taxaw di julli ci kanam boroomam noonu la war a mel. Wax ne li njëkk ñi ñu ci ba daanañ ko def, am na ci ñoo xam ne saa taxaw di julli picc dana ñëw dal ci seen kaw ndax defe ne du nit, du jëmm ju ànd ak ruu. Mooy nag kuy julli dëgg-dëgg noonu la war a mel. Ñu ragal Yàlla daal te Yàlla nar leen a terale àjjana bu ëllëgee, noonu la ñuy jullee bu ñu dee julli. Mu ñaan nag Yàlla dolli noo wërsëgale wan gannaaw lépp lu bokkut ak moom Yàlla te taqoo ragal ko. Yàlla dolli noo may it mucc ci mboolem xeeti balaa yi, dolli noo may itam gën a yéeg jëm ca daraja yu kawe ya. Buñ delloo nag ci àtte ree ci julli, dañu wax ne bu ko tayee moom julli ga yàqu na, wax ne su ko tayut nag man da ko rëcc mbaa daa juum, am na ñu ne yàqu na, am ñu ne yàquwut. Ngir sàmmoonteeg ñu wax ne julli ga yàquwut, dañ koy wax ne ko bu fekkee yaa doon jiite da ngay daal di bàyyi wutal kenn ca ña nga doon jiite, te nag bañ a bàyyi dem xanaa dikk soppiku maamoom, nekk ci julli ga ba julli ga àgg nga xam ne julli gi moom yàqu na, nga daal di julliwaat nag. Njàpp ma jërta baamu ndax ree ci julli du yàq njàpp. Waaye nag wax ji gën a wóor mooy bi mu xasee ree ak julleem yàqu na. Waaye nag sàmmoonteeg ñi wax ne ndekam juuma tax wala ak rëcc la yàquwut, moo tax ñu ne ko kon doo bàyyi julli gi dem, ndegam yaa doon jiite da ngay wutal keneen mu jiite, yow nag nga dellu gannaaw bokk ca maamoom ya, te bu ilimaan sëlmalee nga baamuwaat ci lu war mënta ñàkk. Moom lay wax naa waxalal mashhuri fi sahwi wal ghalaba yastaxlifu al imaamu fihima wa yarjihu ma'muman ay ala salaatin baatila wa yajibu alayhi i'aadatuha abadan wala yu'iidu al wudu wa la'alla wajha rujuhihi ma'muman maxal i'aadati abadan murahaatu man yaqulu bisihhati mahal ghalabati wan nisyaan qiyaasan xalal kalaam. Su fekkoon ne nag maamoom moo ree, kon ànd gam ànd ilimaan day tax ñu sopp mu bañ a dagg julli ga, sàmmoonteeg àq ilimaan wéy rek ci julli gu yàq googee, te bu ilimaan sëlmalee mu door a julli julli gu baax. Waaye nag ci kaw sart yi ngay bëgg a dégg. Ba ci jëkk mooy mënta bàyyi ree ji. Su fekkee mën naa bàyyi ree ji, day daal di bàyyi ree ji te kàbbar kàbbar bu yees armal nekk ci julli gu baax. Ñaareel ba mooy waxtu wa yaatu ba nga xamee ne bu àndeek ilimaan ba ilimaan sëlmal dana mën a amaatu rakka ci waxtu wa, waaye bu waxtu wa xatee ba nga xamee ne bu ilimaan sëlmalee du ci mën a am ab rakka ci buy julliwaat, kon day daal di gaaw dagg. Su mënee bàyyi reeja daal di kabaraat ànd ak ilimaan, su mënta bàyyi reeja mu daal di génn fi saasa beru moom rek ba xam dana mën a julli balaa waxtu wee jeexam ndéet. Ñetteel mooy reeja muy ree bu mu reeloo ñeneen, rawante na ñëpp. Bu fekkee ne mënta bàyyi ree ji te bu wéyee di ree dana reeloo keneen mbaa ñeneen, faaw daa war a dagg moom te jóg foofa. Ndax te it julli ga bañ a nekk julli jumaa. Julli jumaa moom du soo ko ñàkkee fii mën ko amaat feneen. Léeg-léeg dëkk ba benn jumaa moo fay nekk, kon faaw day war mu dagg, ak doonte waxtu yaatu na day war mu dagg te fexee daldi tàmbaliwaat ànd ci julli ga, ndax moom julli jumaa.
Waaye daa mel ni moom bu naree reeloo keneen baa ñeneen rek faaw daa war a dagg moom te jóg foofa. Moom lay wax naa wa in kaana allasi daxika ma'muman tamaada maxa imaamihi istihbaaban muraaxaatan li xaqi wa axaada salaatahu wujuban wa tamaadil ma'muumi maxal imaami muqayyadun bi quyuud an laa yaqdira ala tarki fi asnaa'i daxik fa in qadara ala tarki lam yatamaada wa an laa yaxaafa bi tamaadihi xuruujal waqt wa illaa qata wa an laa yalzama ala baqaa'ihi daxikul ma'muumiin aw baadihim wa illaa qata wa an laa takuna salaatu jumua wa illaa qataha walaw ittasaxa al waqt. Wa laysa fi tabassumin déet muy nekk ci muuñ sujoodun sujood wala ihaadatun du caageenu baamu ayaa muriidu yow taalibe bi. Mu ne nag julli muuñ moom dara nekku ca, du tax ñu sujootloo ko, rawante nañu di ko baamuloo. Noonu la waxe ci muuñ te gàttal ko, waaye wuute naag ni ko saraa ba indee ci Muxtasaru Cheikh Xalil moom da wala sujooda li tabassumin qalilin bila sawtin wa kuriha tahammudu fa in katura abtal amdan kaana aw sahwan li annahu min al fi'li al kathir wa in tawassata bil urfi sajada li sahwihi wa abtala amdu. Dane muuñ ga bu néewee te àndut ak daray kàddu kon des ci digle sujjóot, dañ koy sib nag mu tay ko def ko, te kon bu fekkee ne teyu ko woon sib ga sax du ca am. Mu tekki ne waaye nag na bañ a bari ndax néew la wax. Mu ne su xasee bari moom te yàq julli ga, ndax dañ koy jàppe ne jëf-jëf ju bari ju bokkul ci julli. Mu des nag ba muuñ ga digg doomoo la muuñ daal bariwut néewut, dafa digg doomu, foofu moo am teqale. Su ko teyut sujjóot ba'da salaam, su ko teyee julli ga yàqu. Noonu la ko saraa bi teqalee foofu. Wax tafaroo jéggale nañu bukaa a xaashihin jooyuk aji ragal Yàlla, kasaaniki ni xalilu insaatin aji néewi ak déglu li muxbirin ñeel aji xibaar xudan nanga ko jàpp. Di julli jooy jooy goo xam ne ragal Yàllaa tax, jéggale nañ ko dara nekku ca. Waaye dañuy wax ne di julli jooy dañ koy teqale jooy gu am kàddu ak jooy gu amul kàddu. Jooy goo xam ne àndut ak kàddu moom du yàq julli gi, moo xam da ko ëpp doole, moo xam ëpp ko doole mën na koo bàyyi, moo xam ragal Yàllaa tax, moo xam musiba mu ko dal moo tax. Ndegam jooy gi àndut ak kàddu rek moom du yàq julli, lu may mën na koo bàyyi tem bari nag boole ca, ndegam mën na koo bañ a def tem bari boole ca, ci saahi si kon daa mel ne julli ga yàqu na. Jooy goo xam ne nag moom daa ànd ak kàddu, su fekkee ne da ko ëpp doole te ragal Yàlla waral ko boole ca, googa moom du yàq julli. Waaye lam koy ëpp ëpp doole nga xam ne mënu koo téye, su fekkee ragal Yàlla waralu ko, niki musiba ko waral rek, niki mu faatule tax mu julli di jooy jooy gu demee noonu, julli ga day yàqu. Su fekkee ne nag jooy ga am na kàddu te ëpp ko doole mën na koo bàyyi, moo xam Ragal Yàllaa tax, moo xam musibaa tax, ndegam ëpp ko doole mën na koo bàyyi rek moom, te reega am na kàddu, day yàq julli ga. Moo tax sarabina wa xaasilu ma yataallaqu bil bukaayi annahu ida kaana bi xayri sawtin laa yubtil ixtiyaaran aw galaba taqashuhan aw laa, illa an yakthura al ixtiyaariyu fi ma yazhar, wa ma bi sawtin yubtil kaana li taqashuhin aw musibatin in kaana ixtiyaaran, fa in kaana galabatan laa yubtilu in kaana li taqashuhin, wa in kaana li xayrihi abtal. Lam ca teg ne jéggale nañ ko mooy muy julli dégg koy xibaar, moo xam moom lay xibaar, moo xam keneen lay xibaar, mu ne tekk ndiir su gàtt déglu ko door a wéy ci julleem. Loola du yàq dara ci julli ga, waaye nag bu yàggee rek julli ga daal di yàqu. Bu yàggee loolu dañ koy jàpp ne dafa jëf ci biir julli gi jëf ju bari ju ca bokk, julli ga daal di yàqu. Wa man yaqum, ku jóg, min rakkaxatayni, bàyyi ko ci ñaari rakka, qabla an yajlisa, ci njëkk muy toog, aw qabla tashahudin, wala ci njëkk taaya, zokki na joj miineef na ko. Wayanta bi te mu yeewu, qabla firaqin, ci njëkk teqalikook suuf, bi yeddin, ci loxo, wa rukbatin, ak batiwoom, yarji kon mu dellu, ila tashahudi, jëm ca taaya ja. Wala sujooda sahwi, te déet sujootub jamooj di ca nekk, fil ma sóori, ca lañu nettali, li xifatil amri, ngir woyof mbir ma, xalal mashhuri, ca lañu siiwee. Ku am ñaari ràkka ñu digaloon ko toog foofa taaye taaye digg door a jàll, mu juum nag daldi ne yëkk tàmbalee jóg, waaye nag laata ay loxoom ak ay bëti woomam di taqaliko suuf mu fàttaliku ne moom kat fii ñaari rakk la te dañ ko fee digal mu toog fi taaya, mu ne kon na mun a yëkke tàmbalee jóg, waaye ba léegi ñàkkut ay loxoom mbaa bëti woomam lu cay laal di suuf, day delluwaat toog.